Bu dee journaliste sénégalais nga, xamal ni Macky Sall respecté wu la. Njiitu réew mi, li ko gënal mooy Samba Alaar dem ci journaliste yi nga xam ne ñoo ne bitim réew ngir waxtaan ak ñoom. Xoolal sax, àjjuma ci ngoon moo nàmm tànkam, sol dàllam, dem ca BFM TV ca France, ca seeni biir studio. Ba mu faloo ba léegi toll na ci 10 at, musta sol dàllam dugg ci benn télé mbaa rajo fii ci réew mi, moom Macky Sall. Am na ñuy laaj nag ba xam journaliste sénégalais yi dinañ bind bataaxal ngir sàkkoo waxtaan ak njiitu réew mi. Dem leen palais présidentiel, di ngeen fa fekk ay demande yu dul jeex. Ñi ko yónnee sax jotuñu kayit bu leen wan ni jot nañ seen kayit, kenn du leen tontu. Ana ndaje bi nga xam ni 31 décembre la ñu waxoon ni Macky Sall da koy seq ak journaliste yi waxtaan? Bii weesu amaluñ ko, ñu ne dañuy bàyyi ba élection locale yi weesu. Élection ya jeex na, ñu ngi sóobu ci yeneen élection te defuñu ko. Ndaje amul, kenn waxatu ci lu ci jëm. Macky Sall ak ñi mu àndal respecté wuñ ñu, respecté wuñ journaliste yi. Président Sénégal kay, fan ngay xamee ne ñàkkal na fayda journaliste Sénégal ba noppi du wax ak ñoom, tubaab yi lay waxal. Li ci gën a garaaw nag mooy mu jox interview benn waay joo xam ne moom la ñuy wax influenceur, tudd Kaliphone, nekk ci internet bi, saagakat bu mag boo xam ni moom mi Macky Sall amul xeetu saaga bu mu ko saagawul. Foo saaga gën a ñaaw saaga na ko Macky Sall. Mu dem France ànd ak waa ji di longoog moom, di waxtaan ak moom ba koy defal interview. Te moo ne Macky Sall mii, bu ngeen seetloo, saa yi wax ci réseaux sociaux yi ne li ci am jaaduwul, saaga yeeg xaste yi jaaduwul, muy longoog saagakat boobu. Moo tax lii yoon fi mu toll nii mooy ginnaaw moom ki ko doon saaga mi ngi longoog moom, député Abdou Bara Dolly Mbacké dañ ko war a génnee ci kaso bi. Looloo jaadu. Ca loola ba tey gis ngeen communiqué bi ministre de la Justice génne keroog ne way moom moo wax procureur mu jàppalu kii di Bara Dolly, jëlee fi nag def ko coupe di ko yëkkati ca kaw. Est-ce que ministre de la Justice soxla woon na génnee dënnam ngir def loola? Léegi moom ministre de la Justice, lu muy xaar pour wax procureur mu topp Ahmed Suzanne Camara mi nga xam ni daa jël vidéo dugg ci internet bi ne dañoo war a rey Ousmane Sonko? Loolu la ñuy wax appel à assassinat wala apologie de l'assassinat. Waa jaa nga toog fa mu toog, kenn xoqatalu ko, kenn seetu ko, ndax rek APR la bokk, Macky Sall la faral. Tribunalu Sénégal de justice Sénégal, lu muy xaar ci enquête xaalis bu bëri bi nga xam ne daanaka toll na ci 1 milliard ci xaalis CFA bi ñu sàccee kër Farba Ngom, di député boo xam ne ku ne xam na ni ci ñi gën a jege Macky Sall ci la bokk? Lu tax loolu duñ ko seet? Je m'en fous gi Macky Sall ki gaayam nekkee jamono ji.